Je suis le répondeur du président. Mu mel ni mbokk dafa jaw ci ligne bi. Kooku kan la?
Allo.
Oui, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Man la La Diva Coumba Gawlo Seck, maa ngi pale.
Coumba Gawlo Seck.
La Diva.
La Diva. Kooku?
L'artiste chanteuse.
Chanteuse bu ma xamul, xanaa da ngaa xewatul?
Non, di question xewatuma, man xewuma bay xew.
Non, ndax dama la gëj a dégg sa voix.
Man damay xew te duma mës a xew ba yoma xiyam.
Non, tojatoo moom.
Si, ba léegi maa ngi toj.
Tojatoo, foo toj?
Ah.
Foo toj?
Xanaa xamoo may kan yow?
Ma ni foo toj?
Gañe samay disque d'or. Am xarit ci ambassadeur yi. Am xarit ci àdduna bi yëpp. Wa bañ sama waar ci musique ba Sénégal gi yëpp, ñëpp xam fan, àdduna bi yëpp xam fan mooy Sénégal.
Dégg naa boo tëggee di doo am 10 personnes.
Yow, est-ce que sénégalaise nga?
Man sénégalais la, je suis sénégalais.
Yow doo sénégalais, doo sénégalaise, kenn xamula ci réew mi.
Nga rafetal sa langage.
Aw ma sax lu may wax ak yow.
Nga rafetal sa Président nekku fi, dafa jàpp.
Président laa soxla woon. Man la Coumba Gawlo, yow xanaa da nga xamul may kan?
Mais Coumba Gawlo yi dañoo bari ci réew mi.
Maa fi woyoon ay nana.
Da nga koo way rek, naanaa amatul.
Ah bon?
Oui, kenn attaayatul mu saf.
Waxuma naanaa mant de, du naanaa bomb laa woyoon.
Dama ni naanaa ordinaire rek yëpp.
Ay naanaa bi ma, dama ne ay naanaa bi ma woyoon du woy naanaa bi ñuy def ci ataaya.
Ni ay naanaa.
Ma xalaa loolu nga mérité ci palais bi, toj ci palais bi.
Léegi ay zël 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 loof.
Waaw, moo tax amu leen xam-xam.
Léegi yooyoo fi ne.
Man maa fi woyoon ay nana nan yoo wayo ma sala di mani fooni. Loolu ku yaramam di daw ñoo ko mën di déglu.
Mais loolu yàgg na, xale yi fi juddoon sax sëyi nañ.
Maa fi woyoon Amadou.
Amadou dem bala fi takk keneen.
Ah, ci loolu laa bëggoon a wax nag.
Waaw.
Nañu monsieur le président. Na xoolaat li nga xamante ni moom la ñuy bind ci internet bi.
Ma ni boo amee looy yóbbante nga wax ko.
Waaw, loolu laa lay yóbbante, ndax xam naa ne yoroxlaan nga képp, lépp lu ñu wax rek da nga koy jàllale.
Ndokk.
Neen son excellence. Nañu na fi justice nay dox ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi. Man su ma amee faru rab ak faru jinne, seen yéen nekku ci.
Waaw, dégg naa benn waaye dafa ñëw bëgg la takk si rab bi kar ko mbugal ko.
Loolu kan moo la ko àddu? Yow yaa ne xamoo ma kay.
Non, man xam nga benn waay moo ma ko wax, mu ni ma am na koo xam ne benn waykat, parce que xaw ma la woon, mais kon yow la.
Sëñ bi, man daal amatuma dara lu may wax ak yow, parce que yow ku la xool sax xam ne amoo éthique et déontologie.
Dégg naa far wu ñëw sa rab wi kar ko xoj.
Loolu sa yoon nekku ci. Yàllaay dogal, mooy dogal ne man amaguma.
Da nga yéex a
Nañu bàyyi nag di ma ŋawti ŋawtee, ñoo raw ay vampire ci ñun. Seen làmmiñ yee tax ñun mënuguñoo dem. Ñun mënuñu ko dem, waaye ñun bu ñu sëy bu ñu sëy namuñu dara.
Rab Rab wi paa la wala jeune?
Namuñu coco. Waaw, léegi yow est-ce que am nga jabar sax yow?
Damaa laaj ni la rab wi paa la wala jeune.
Non, dama lay laaj, yow est-ce que am nga jabar?
Non, man su ma amee su ma amul sa yoon nekku ci, yaa ma mag foofu yow.
Non, oui, ma wax ma waaw wala déet rek.
Léegi maam Kumba nga yow.
Maam Kumba.
Waaw.
Jërëjëf sëñ bi, maa ngi coupé, dégg nga, merci beaucoup.
Maam Kumba lamba yow mi baax nga.
Non, loolu sa yoon nekku ci.
Kumba.
Ñi ko bon nga.
Maam Kumba lamba yow mi baax nga.
Sama xol jeex tàkk delloo pour nga waxal ma sa président li nga xamante ni moom ma naqari nga di ma saboté. Yow yaa ngi réseaux sociaux yi yéen a yëpp dox leen rek.
Maam Kumba lamba yow mi baax nga.
Yàlla na la sama àq dal. Yàlla nga dox ba mu yàgg say mbaqata di wadd. Yàlla na la sama àq dal.
Doo sëy de.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Doo sëy de ba
Baax na, baax na, baax na.
Doo sëy.